Buñ koy wër ci pénc suba ba ngoon mënuñu koo gis, borom barke juum rek ñu ragal ko koo wax. Lii ANSD def, Cour des comptes heure bi waroon na fekk rapport ba génn bu yàgg ba ñëpp ñu passé ko seeti leneen. Alaaji Lamine nee na c'est pas important. Déet Alaaji, c'est important de. Faaw ñu xam kilifa yi dañuy wax dëgg wala kilifa yi ñu yor duñu wax dëgg. Loolu moom faaw ñu xam ko doog a départ. Ëllëg a tax.
Mais après boo ko xamee, ban njëriñ lay am ci sa dund?
Dina am njëriñ. C'est-à-dire que war nga mën a xam borom kër gi waxkatu dëgg la wala borom kër gi du wax dëgg, ngir nga mën a jël say matukaay nag, ndax ëllëg lu war a ñëw. Parce que am na yoo xam ne buy ñëw borom kër gi lañ ciy déglu. Attention, am na yoo xam ne bu waree ñëw, premier ministre am na prérogative bu jàkkaarloog Sénégalais yi ne nangam xew na, Sénégalais yi war nañ koo gëm. Mais Sénégalais yi bu ñu nee ba xam ne seen premier ministre bi kat lu mu wax amul, su waxatee nan la ñuy def léegi après? Su rapport Cour des comptes génnee wane ne moom li mu waxoon amut, xam nga lu nu war a def nu Sénégalais yi? Obligé Diomaye far force mu wët kol ñu kole gémmiñu Sonko bi, c'est-à-dire wala ñu dàq ko wala ñu aaye ko wax, parce que kon kàddoom waratul waxati. Maanaam lii ANSD génne officiel na si gàttal nii rek, Sonko provisoirement waratul wax ba Cour des comptes pare.
Waaye ñoom nee nañ dañoo defaat tey mise au point, moom lañ doon rappeler léegi waa ANSD. Nee nañ dugaluñu ci audit yi nga xamante ne en temps benn.
Bàyyi nañu bàyyi wër-wërloo bi, lii ñu wax lu leer la. Tay tay ñu de wër koñ yeeg, xam nga problème bi.
Waaw, parce que affaire dafa commencé am coow.
Dafa bëri coow, coow lu bëri. Léegi nañu génnee mise au point pour dire que ne audit yi ñu entamé, audit yi nga xamante ne entamé nañ ko, door nañ ko, boolewuñu ko ci biir li nga xamante ne ñoom moom la ñu génnee tey.
Ma ne lii li ñuy wax daal mënuñ indi leneen, amul leneen lu fi weng wengal ak boole wuñu ak di indi ay point d'interrogation ak virgule ak yëpp, déedéet. Rapport bu mat sëkk la ñu présenté. Dañ leen a wërloo, kenn waxu leen woon wër leen lii bàyyi lii. Waaw, pourquoi ñu bàyyi lee di génn lii? Doo xaar ba mu pare. Nañ bàyyi dof doflu bi lii fi ne. Dama ne dëgg buñ koy wër suba ba ngoon gisuñu ko, waaye borom barkee juum dañ ko koy ragal a wax rek wala ñu rus ko koo wax, moo tax ñuy wër wërloo. Mag ñee ko doon wax penc ma. Dañu bàyyi caaxaan yi. Sonko li mu wax ci rap ci chiffres yi, xam nga ne amul, mënul ne, munta ne, c'est impossible. Alioune Tine bi ñu ko laajee temps boobu, xam nga la wax ne Sonko day politique, c'est-à-dire que xam na li wax dëgg mais mënu ko wax directement. Moo tax mën leen Sonko day def politicien la, day politique. Mais nag booy wax en tant que premier ministre, nga woote conférence de presse ci turu premier ministre de la République, c'est-à-dire que say wax nag dañ ciy tenir compte. Ñi ngi xaar nag Cour des comptes. Cour des comptes moom sëgg dee sigg dee. Xam nga tax sëgg dee sigg dee? Moo certifié rapport 2022, certifié rapport 2023. Léegi dina ñëw di naan man loolu ma certifié woon yëpp du dëgg.
Te même magistrat yi fa nekk ñoo fa nekk.
Continuité la de, bu dee am na ko ñu remplacé te continuité la.
Très bien.
Léegi da ngay ñëw nga ne man daal li ma certifié loolu, Al Amin Lo doo nga ko ñeme ci réew mi. Al Amin Lo kese moo ñeme loolu, maanaam toog nekk BCEAO di dem di défendre chiffres yi, di défendre chiffres yi 12 ans xaw ma 15 10 ans, nga ñëw xëy toog ne chiffres yi ma doon défendre dara baaxu ci. Al Amin Lo doo nga ko ñeme ci réew, ci àdduna, moom rek ko ñeme. Moo tax Moussa Bocar Thiam ne dañoo weccee ko Al Amin Lo, kenn weccee ko de, même nit ki la. Daa am nit ñoo xam ne dañoo mën a cuubu, moom rek ko ñeme moom fii, parce que chiffres yooyu ñu naan dañ ko maquillé, Al Amin liggéey na ci, liggéeyati, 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 liggéeyati ay ati at. Moussa Bocar Thiam nee na moom moo daan toog en tant que agent judiciaire de l'État. Al Amin Lo toog nii ñu jàkkaarloog bailleurs yi, Al Amin di défendre réew mi ak chiffres yi. Mais Sonko ñëw, Al Amin mel na du woon moom. Al Amin ji doo nga ma ci jaaxal nag, ndax baat bi Al Amin moom mooy koo xam ne subaar kàlla sama xaala xii na.
Mooy ki ñu wóolu.
Kii bu ko kenn wóolu, kii ko wóolu mu war la di ñamu àndaloon. Bu dee mag yi am na ñu yoon mag yi chiffre, léegi moom rocc na boppam taxaw fële. Benn Al Amin Lo ñaar moo mën a am: du waxkatu dëgg wala warkat la. Ñaar yii benn mu moo ci mën a am. Benn mooy chiffre yi mu ne dañ koo maquillé du dëgg. Bu dee dëgg la, daa war ñam àndaloon, ndax ñoo ca nekkoon di ko lijjanti. Cheikh Diba nag kenn déggu ko mu wax, moom mu ngi ne patt jàpp njàmbaram, kenn mënu ko jam benn baaraam. Bu maquillé amet, Cheikh Diba il est complice, ndax ma nga woon ca biir. Cour des comptes tamit bu maquillé amee wala njuuj njaaj wala tappale, Cour des comptes nga ci biir.
Ndax moo doon certifié li fi xew. Nee nañ dépense sax, d'après ci ñi def, ñi xam finance ak yooyu, nee nañ dépense sax bu ñu fayee salaire yi, def lépp, def kii année bi, Cour des comptes day validé. Ah léegi waaye ñun Cour des comptes nan lañ ko mën a dribbler, dribbler BCEAO, dribbler FMI, UEMOA yëpp, ñu dribbler leen, dóor leen marto, ñëw toog ñun en tant que Sénégal. Trump nag moo yey te téyegun alalam de, moo yey. Te réew yi ñu wër yëpp, attention, dañuy téye ndimbal dootul ñëw, parce que dañuy faaw ñu xoor xaal ba xam ñun dañ li ñuy dañuy tappale wala premier ministre bi li muy wax du dëgg. Bu dee li muy wax du dëgg nag, dama bëgg bailleur yeeg FMI ak Banque mondiale ak ñëpp ñu war a joxe xaalis. Tant que Diomaye jëlewu ko ci bopp réew mi, bu leen joxati Sénégal dërëm. Parce que kii attan naa jël seen xaalis ba pare, xëy na leen joxu leen ñu dara, wala mu xëy na li ngeen ñu joxoon nii wala naa indi ci yeneen i wax. Kon attan nañu xaar. ANSD, jërëjëf, li nga fi génne ñun gis nañ ko, kontaan nañ, jërul nga indi leneen nag.
Jarul mise au point.
Jërul mise au point, jërul virgule, point d'interrogation, jarul dara.
Jarul fàttali daal, war na ne.
Man mi mënta liir sax liir lu ji naa. Kon xam ngeen jarul ngeen di indi leneen. Man mi mënta liir lu sax liir, dem naa ci nit mu liiral ma ba mu jeex takk. Li ngeen wax dugg na sama nopp.
Dégg nga ko.
Dugg na ci sama bopp bii.
Très bien.
Yéen xam ngeen dëkk bi kenn maquillé fi chiffre, kenn falsifié fi chiffre. Parce que falsification wala maquillé bu amoon, seen référentiel bi ci yan chiffre lañ sukkandiku? Fatima, nañ bàyyi suñu xel yi ñuy fooye waaye.
Très bien.
Réew. Non, Sonko bu dugalee Amadou Ba kaso, tas këram. Boobu moom na ngeen ko bind.
Ndax lan?
Waaw, foofu la après.
Amadou Ba bokkul foofu de.
Dinaa ci ñëw. Këram laa wax, këram. Lay tas.
Këram ci boppam.
Këram moom, këram ci boppam day tas.
Parce que moo ñaani woon Anna.
Yi ngay wax waxuma ko, dinaa ci ñëw.
Parce que moo ñaani woon Anna Jamanka.
Kii moo lay jox la rek, yow jëlal noo ko.
Waaw, parce que moo ñaani woon Anna Jamanka moo tax.
Problème.
Ah, loolu kay nag du raison këram di tasee noonu.
Ñaan yenu ñi ñaani am pare employé woon yaay am Anna. Dama ne Amadou Ba, bu ñuy wax ay titre foncier, nañ ko ci kaccet, mënu ko signer. Titre foncier, directeur des domaines mënu ko signer. Ministre mënu ko signer. Il faut ngeen di tamit ngeen di génn maanaam.
Amina.
Xóotal gëstu yi. Titre foncier, président de la République moo koy signer. Léegi Amadou Ba nuñ ko, parce que passif ay contre-feu lañu ubbi, sàcc nañ suñu xaalis di ko séddoo. Fan yi dégg ngeen coow li, nit ñaa ngi koy ŋawti ŋawte.
Ña ngay vocal seen
nañ ubbi. Waaw, ñu ne nañ ubbi benn brèche. Journal bi nañu lu leer de. Procureur ba tey amul benn këyit bu mu génne jébbal ko kenn que lever leen ma immunité parlementaire Amadou Ba. Lan moo tax chaque jour Libération ak nu mu sax ak magum yor yor saytaane rek mooy wax def loolu? Ba sëñ Mbacke bi, Cheikh Mbacke mi wax ba saway comprendre nañ. Cheikh Mbacke na la wax fu mu jaar ak Amadou Ba. Sa xarit la, woo ko téléphone nga ne ko grand, foo jaar ak Amadou Ba wala booy.
Non, Cheikh Mbacke.
Ah non, boo xoolal.
Non, du sama xarit de, mais
waaw, man ci réew mi dama fay dëkk.
Waaw, mais c'est un bon
Juddoo fi, yaroo fi, màggee fi, dugg ci espace médiatique bi. Léegi kenn mënatuma ci génne, dugg naa ba ci biir.
Ndax yàlla na seytaane xeeb
nekk mag yeeg teg xel yeeg mun ci dugg.
Yàlla na seytaane xeeb doole.
Ma waxaat ko, rabbi a'uuzu bika
Yàlla na seytaane xeeb doole.
Omar, may ma rek yow.
Bàyyi yow Omar, yow bàyyi ñu kii mu yeggale.
Lii xew ci town bi yëpp xam nañ ko, mig mag yeeg teg xel yeeg article sec yeeg yëpp comprendre nañ li town bi.
Article chèque.
Article sec am na, article Wave am na, article Joni Joni, Orange Money yëpp am. Town bi bu ñu naxante, am na ñoo xam ne la ñuy bind dara du ci dëgg. Xam nga nit sax mën nañ la jox nga bind dëgg, waaye li nga bind dëgg la. Mais am na ñoo xam ne la ñuy bind dara amu ci, dañuy gisaane météo. C'est-à-dire que lii war naa mën a nekk, ñu sànni pettaaw tani mën ngaa dal nag ci benn affaire. Benn tani bi wëlbatiku nga dal ci, ñu ne waa ji waxoon na ko, fekk da nga doon gisaane rek. Mais seen gisaane bii tey day këpp. Bu dee affaire ay titre foncier, ay affaire 94 milliards, ñuy viser Amadou Ba, viser Birima Mangara, viser Mamour Diallo. Déedéet, sàcc gi alalu réew mi ñuy sàcc di séddoo. Moo tax ñuy ubbi brèche boobu di kii. Mais ay affaire titre foncier, munoo ci tudd ay directeur des domaines, munoo ci tudd ay ministre. Titre foncier moom, ku ko def nii, président ba la. Lettre de créance tamit munoo cee topp ay ministre, ay directeur, ay lii, parce que loolu état moo lay ameel. Mu leer ne état moo lay ameel. Directeur des domaines, su may dégg ñu naan sax détourné na xaalisu état, xaalisu kii, man damay sax waar, damay waar. Man nga ne tappale na benn terrain, fexe na ba terrain bi lii, mais titre foncier moom, directeur des domaines mënul muus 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 ba nga am ko te neexul président. Ça engage l'état. Bañ na ko ku buñ ko jëlee ci yow sax, état moo lay fay. Nañu bàyyi naxe yi, teg xel yi. Amadou Ba 33 ans la def administration, dégg nga ko, amul benn rapport bu ko épingle. Sonko doo nga ko.